TV mooy chaîne bi mënul ñàkk. Waaw, mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyu sëriñ bi te di ko gëstu. Dawal YouTube nga bind Tayssir TV te abonné, bës cloche de notification bi ngir mën a jot bépp xibaar bu fiy bàyyiko. Tayssir TV, une télé qui œuvre pour la vulgarisation des enseignements de Cheikhoul Khadim.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm, dellu siwaat tuuti kàddu yi cant yu ñu waroon a jotal te xataay ba tax nu fàtte ko ba defe wuñ ko noonu, te muy ñu sonn ci bis bi lool, ak ay kilifay diine yu fa teewoon ak ñu fa yónnee woon. Di ko dale ci soxna May Abo moom Sëriñ Souhaïbou Mbacké mu mag ak mu ndaw mi ñëwoon na, mu mag mi yónnee woon na fa ay teraangaam lool, amoon yéene teew lool te sunu borom dogalu ko, ak Sëriñ Abdou Samad Mbacké bu Ngaay, ak soxna Faat Jenn bu Mirnam Jëgg, ak sëriñ Abdou Akim Fall bu sëriñ Bassirou Fall alxuraan, ak sëriñ Sidi Jenn ñu gën ko xam sëriñ Sidi Ndànd di sunu wëllëre lool, ak waa daayira Touba Taaleen Gay ca nekk ca Italie te Mbàkke ngay jiite leen. Ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Seen addiya agsi na. Di sant it di gërëm baax waa Taaleen Gay yi fii te njiital Xuja Jaxate, moom it jot nañ ci addiya ji. Di sant di gërëm it waa Mbuur, njiital Pape Fall ak beneen daayira Mbuur Seex Mbay jiite, ñoo ànd nag andi seen liggéey te ban dalee am ak ba tey noonu. Daayira Cees it noo leen di sant bu baax di leen gërëm. Alhamdulilah. Ak waa Touba Refane njiital Aliou Diouf. Di sant di gërëm waa Caxaw Gay. Di leen gërëm bu baax ndax ñoom it at mu jot ñu def ay teraanga yu bari ci bis bi. Di sant di gërëm waa Ndar njiital Fallou Fall ak Bassirou Fall ak Alaaji Fall ak Modou Gaye, ñoom ñëpp ñoo leen sant bu baax di leen gërëm bu baax. Yóbbante woon naa sëñ Mortala it, jotaloon na ko waaye du tee ma jaaraat ca. Loolu it day waral xol bu sedd rek ca ñoom, muy waa Touba Ndaamaatu ci jiital sëñ Seex Wadd. Maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm it bu baax. Wax dëgg yàlla seen tax ak seen taxawaay rafet na lool, ànd ak Omar Ndiaye ñoom. Di sant it di gërëm waa daayira Asxaabul Jannati bu Touba Madiyana, Mbay Gay jiite ko. Maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm bu baax ak ñañ ko seqal ñëpp. Di sant di gërëm sama dëkkandoo yi ci Touba, muy waa Touba Sam, ak mbooleem ko fa teewoo ak mbooleem fédération daayira yëpp. Maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm ak ñi fa teewoo ñëpp te bokkuñu benn daayira, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Di sant nag bu baax a baax, di gërëm it bu baax a baax waa Touba Trest, daayira Touba Trest, Mbay Jang jiite leen ak ñam àndal ba liggéey ba ñëpp. Ñoo ngi leen di sant bu baax te ba mu dalee am ak ba tey noonu lañ koy defee, ne jamono ji naqari naqari rek, jamono xat-xat lépp du feeñ ci seen jëf. Ñoo leen sant di leen gërëm di leen ñaan sama borom dolli seen xewal bu baax te barke seen liggéey, defal ko mboolem taalibe yépp ñu bokk nekk ci réew ma ak ñi nekk fii yépp te jàppoon ci bis bi ba bis bi jag ba norow nan ko bëggee woon. Moo ngi leen ci sant di leen ci gërëm, di leen xamal ne Cheikh Abdou Lahad ma tax ñuy def day am na mag moo mas a nettali fii ni sëñ Amsatu Jaxate leen ko mas wax ne leen sëñ Abdou Lahad, sëñ Amsatu Jaxate nee na sëriñ Abdou Lahad ku ko nasal puso bala Sëñ Tuubaa fay ala ngarus. Kon bu ngeen ko jëfalee jëf ju toll nii, seen xel war a dal, seen xol war a sedd, seen yaakaar war a dëgër.
Ñuy sant bu baax nag, di gërëm bu baax, ndax yu mel nii saytaan dajaa yomb lool, te bu nu suñu borom dimbalee mën naa ñu defe ko ni ñu def ko ci sunna, sant ca war ma cant gu rëy rëy war na ca. Di ñaan kon ñu daje ci ngërëmu sëñ bi ak tawfeexam ak ndimbalam. Di sant di gërëm waa Touba Belal ak waa Thiès, Mor Fall ak Massayer Fall ak ñi ñu àndal liggéey ba ñëpp. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Di xam ni sëñ Abdou Lahad wax nañ fii nii, moo waxoon ni li dale ca raay ba ba ca géej ga moom la ko Sëriñ Tuubaa di laaj bu ëllëgee. Kooku kon waxul ab taalibeem ak ab taalibeem, kon fii ab cëram la. Li may sant Yàlla nag bu baax, suñu borom dama dimbali ba cërub Sëñ Abdou Lahad boobu ñu yokk, mooy ñu jéggile ko raay ba. Loolu maa ngi ciy sant bu baax, di ko ci gërëm bu baax, di ko ci ñaanal bu baax, di ñaan suñu borom gën ñoo dimbali. Ndimbalam la, du ngóor a ndimbalam la rek. Suñu borom dimbali nu, suñu borom bi ñu suñu borom dimbalee ba cëram boobu ñu yokkal ko ci aslëf, loolu noo ko ci sant bu baax a baax. Di xamle nag ni dafa am lu sëñ Bay Jaxate waxoon loo xam ne mooy li ne fi man. Fee jant bi fenke ak fee muy xaloo soowe man, yilif ko ak laxasu yalwaani laa yemale. Loolu mooy li wér ci noonu. Di gërëm sëñ Balla Bey ak njabootu sëñ Madina gi yëpp, di rafet lool seen teewaay ak seen ànd ak ñun bis bi. Gannaaw loolu nag ma fàttaliku tuuti ci Cheikh Abdou Lahad day jaadu. Moom nag fàttaliku ko, fàttaliku la mu waxal boppam day ëpp solo. Moom dafa wax ni sëñ Tuubaa dafa wax ni jox na ak, dafa giñ ci Yàlla ni jox na ak dundam aku deem aku yëngoom aku dalam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni moom it defe na ko noonu. Bi mu ko waxee loolu ba noppi da koo firndeel, wax ne jox na Sëñ Tuubaa léppam, da koo firndeel, amul benn doomam boo xam ne mooy sëriñam, bàyyeelu leen da, amul benn doom bu mu wutal kër, bàyyee amul benn doom boo xam ne bàyyeelu leen fi ay kërit, bàyyeewu leen alal it, waaye bàyyee na leen, bàyyeewu leen kër, bàyyeewu leen alal ju ñuy donn, waaye bàyyee na leen jom ak Sëriñ Tuubaa. Gannaaw bu loolu jàllee nag, yéen ñi nga xam ne maay seen jëwriñ, nu bokk fàttalante. Gannaaw bu ma fàttali sama bopp ba noppi, wëlbatiku it dénk leen. Fàttali gi mooy jamono ji day dafa doy waar lool, te li yàq pas-pas bari lool, te nit ki pas-pasam bu woyofee njulitam woyof, bu pas-pasam wóorul ak njulitam yàqu. Te ku doon te njulit te nit ki bu ak njulitam wératul ak muritam dootu mën a wér. Buñ bëggee mucc nag, dañuy fàttaliku li Sëñ Tuubaa waxoon, li Sëñ Abdou Lahad waxoon ni Sëñ Tuubaa wax na ko. Mu ne Sëñ Tuubaa noonu na ñoo ngi jëm ci jamono joo xam ne ku ci yor sa lislaam te bañ mu rëcc la, na nga ko denc bëñ ba ñu naa roog seen te ku la ne ngaal nga bañ ko seet nag, xam ni àgg nañ ca bu baax a baax. Waaye ku sukkandikoo ci loolu yi, suñu borom mën na laa musal ak li mu ci jafe-jafe. Sëriñ Tuubaa dellu waxoon nit ni ñoo ngi jëm ci jamono joo xam ne juróom yii bokk na ci li ci tax a mucc: noppi, jekki, jaamu Yàlla ak liggéey te loo am doyloo ko. Loolu it ku ca tënku di nga mucc.
Loolu mooy li nga xam ni mooy li ma leen bëggoon a fàttali. Ak it di fàttali ni sëñ Abdoulaye de waxoon na ni nañu amee melo ëkk te bañ a amee melo xob. Ëkk mu ne ngelaw mënalu ko dara, xob nag ngelaw dana ko dugal fu du ko fa mën a génne. Loolu yëpp ku ko bàyyi xel suñu borom mën na laa dimbali nga mucc. Yett yi mooy li nga xam ni mooy li ma doon fàttali sama bopp, doon ko fàttali it sama bokki taalibe bi nga xam ni maay seen jawriñ, ñu ma sañ a digal sañ a tere. Di leen dénkit ni lislaam di tàmbalee sama bopp ni di leen dénk yéen ñi nga xam ne seen jëwriñ, di leen dénk ni fasuma yéene mukk rusloo leen, waaye rekk yéen it na ngeen góorgóorlu ba boo leen rusloo mukk. Ni ma leen fasul yéene rusloo mooy fasuma yéene mukk ngeen dégg wala ngeen gis loo xam ne dina leen tax am gàcc, waaye yéen it ngeen góorgóorlu baax boobu mooy leen ci dégg bu ma leen ci gis. Feeg ma di ko yëg di ànd ak sama sago, damay fas yéene dindi Sëriñ Tuubaa tuuma, waaye fasuma ko yéene teg tuuma mukk. Sëriñ Tuubaa ni ko suñu borom melal melal na ko ba noppi, kenn mënu koo gàkkal ci dara. Waaye nag am na nu nuy mel des na ko teg tuuma. Sëñ bi nee la mel, nii la waa këram mel, te fekk meluñu sëñ ba jigéen waa këram meluñu, kooku moo mel noona. Loolu fasuma ko yéene mukk. Yéeg ma di ko yëg, sëriñ ci laa fas yéene dund. Sëriñ Tuubaa de moom ci sarixa ju leer naññ ak xaqiiqa ci la newoon, ci la tënku woon. Digal nu it nu tënku ci ngirum imaamu Malik. Mu wax ne lu ñu gis nag ci moom lu wuute ak imaamu Malik ak jagleelam la. Loolu sëñ bi dénkaan. Yooyu nag fasuma ci yéene jóg mukk, fasuma yéene kenn topp sama tànk ba gis ko, ba gis ma soo faneen mbaa mu dégg ma ci. Loolu mooy li nga xam ni bokk na ci li ma bëggoon a dénk sama bokki taalibe yi. Bokki taalibe yi ba tey, sama bokki taalibe yi nga xam ne seen jël ba tey la ma waxoon ca kii ba wàcc ba rek, nañuy jàpp ngir sëriñ bi. Ab lakaram ak keneen ab lakaram, ku xool jikkoy ab lakaram kese am mel ab melukaan ab lakaram, boo ci gisul ak mooy Yàlla gis, boo ci mu gisul ak mooy Yàlla ci sopp, boo ci gisul ak mooy Yàlla yëpp gis ca jikko ju la naqari ju tax nga war ko mën a baax. Waaye boo jàppee ngir sëriñ ba rek amaana mën ngaa bañ a gis lu la cay naqari. Te sëriñ bee fay te ko ni ko sëñ Abdoulaye waxe woon, sëñ Tuubaa sëriñum ñépp. Ndax noonu nag kiy toppe ku ko laajoon kii lu mu la toppee, kii toppe ku ko laajoon loo toppee du la mën a wax dara dul Yàlla ak sëriñ Tuubaa. Kii toppe ki ñu toppe ku ko laajoon kii lu mu la toppe, ki ñu toppe ku ni ko woon kii lu mu la toppe du la mën a wax dara dul Yàlla ak sëriñ Tuubaa. Kon nañu xool sëriñ Tuubaa joojee rek. Bu ñu ko defee su borom mën na noo muccal ci yu bari yi gàllankoor nit, ndax li gàllankoor dafa bari ba àgg jafe lool. Te sëñ ba jaax dana dund ba dee te baaxu la, ak dox ba dee te eggu la, ak gas ba dee te bënnu la, lu koy war a Yàlla na nu may. Kon yooyu Yàlla na nu may ci barke Sëñ Tuubaa. Yàlla na nu Yàlla musal ci woru, Yàlla na nu Yàlla musal ci seytaane, Yàlla na nu Yàlla musal ci bakkan, Yàlla na nu Yàlla musal ci àdduna ak seeni pexe, musal ci mboolem sunu soppe yépp ak bokk yépp ak wëllëre yépp ak bokk taalibe yépp. Noo ngi sant góor, sant jigéen, sant mag, di sant ndaw, di sant képp ku fi teewoon wala képp ku amoon yéene teew fi te suñu borom dogalu ko, wala ak képp ko ci jàppoon ak noo ci mën a jàppe, moo xam ci Alxuraan ya la, moo xam ci xasida ya la, Moo xam ca togg ya la, moo xam ca bernde ya, lu mu ci mën doon, noo ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax, di ñaan ngeen daje si ak ngërëmu sëriñ bi ak tawfiixam ak ndimbalam ci saahir ak baatin. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.